Salaam salaam salaam, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki ami internet yi nga xamante ni yéen a baaxoo ak a topp Pape Niang Social, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare yéen ñëpp, di leen warmaal, di am mbégte ak cofeel ak xol bu sedd lool jàkkaarloo waat ak yéen ami internet yi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel saay su nekk, muy taw mbaa muy naaj, muy guddi mbaa muy bëccëg, yéen a ngi àndandoo ak ñun tey jii ci ngoon, yamook altine 29 ci weeru avril bi nu nekk. Tey ci guddi à partir de 21 heures daanu leen amal instant de bonheur ak ki nga xamante ne mooy seen fans bi di Codou Mbaye. Wax dëgg Yàlla, tolluwaayu tawatam ak moom ci boppam nu muy dundee ci kër gi ak waa kër gi, wax dëgg Yàlla, tey dinañ leen ko amal ci compte YouTube bu an taxaw ñu wéri di TV ànd ak Pape Niang Social. Instant de bonheur bu am solo lay doon, à ne pas manquer tey jii ci ngoon, bu leen ci kenn jiitu. Tey ci ngoon, incha Allah rabbul alamin, dana am solo lool lool lool. Instant de bonheur ak Codou Mbaye, li ñu war a waxtaane bëri na, waaye incha Allah rabbul alamin bu leen ko kenn nettali. 21 heures heure Sénégal, tey jii ci altine bi yemook 29, bu 21 heures jotee daañu leen amal instant de bonheur. Wax dëgg Yàlla, ngeen jokkoog seen fans bi di Codou Mbaye. Wax dëgg Yàlla, tawat bi ndax mi ngi koy gën a sonal. Yéen ñi ko gisoon démb ak bërki démb, bu ngeen ko gisee tey, ndax am na soppeeku, wuute am na ci nekk gim nekk ci kër gi ak nekk gim nekkoon seen kër ak nekk gim nekkoon fële ca kër sëñ Ablaye Diop Khass, ndax am na wuuteem amul. Ànd yéen nga xamante ni yéen a koy seetaan, yéen a koy xam. À vous de juger. Tey jii ci ngoon dana am solo lool, en direct Codou Mbaye ak Pape Niang Social, dara du yomb. Jaa ngeen jëf.